Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosam. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi, sonn na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca arène nationale. Ciy Jàmbar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combat yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3. Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga, gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga, bañ bàyyi pirater bi. Xam nga, ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga, ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.
Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosam. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi, sonn na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca arène nationale. Ciy Jàmbar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer.
Ayca, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la ak contentement. Lamb ji jeex na, dox ci diggante Bombardier ak ki nga xam ne mooy Jackson, Talfa ak Armée ak yeneen combat yi ci xew yëpp. Mbégte la ak contentement ñu teew fii nag, macha Allah, war koo faram fàcce muy journée Gaston Production. Ñu tëj seen saison parce que amoon nañ le premier janvier, bi ñu jógee janvier, février, mars, avril, ñu amoon la 4 mai, am 4 avril, am 27 juillet. Kon yaakaar naa ne saison bi loolu la ci Gaston Production am: 4 mai, 4 avril, 1er janvier, 27 juillet, muy 4 journées yoo xamante bi nii commencé nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulilahi rabil alamin. Loolu sant Yàlla la bu baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa ne nag loolu dañ ciy félicité Alaaji Makan Mbeng bu baax a baax Sam, dañ ciy félicité Alaaji Makan Mbeng bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci moom appel, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa ne nag loolu lépp bu amee moom la, parce que yaakaar naa ne Gaston Production lépp lu ci aajowu lu nekk rek, yaakaar naa ne Alaaji Makan Mbeng la. Kon nag ñi ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom defal la jàmm, suñu borom kàttanal la, suñu borom yokk wërsëg bi, yokk xéewal gi, yokk may geeg lépp ba macha Allah déwén incha Allahu rabbi mu dàq lool ren ji nga xamante bi ñuy jóge nañ ci. Parce que yaakaar naa ne ren gàll gàll yi bari na, coono yi bari na, xam nga, mais alhamdu comme maintenir naan rek ba assumer responsabilité yi, ay yeggale lépp rek, sant Yàlla la ñuy wax. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ñëw ci combat yi. Yaakaar naa ne duñ mën a jël combat yi, premier combat, deuxième combat, ñoom ñëpp ko mboolem ku ci daanu ñu ngi lay encouragé, mboolem ki ci daan ñi ngi lay félicité. Omar Sita yaakaar naa ne daan na, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Celke ak Déranger, macha Allah, ñu bëre combat bu neex a neex a neex, match nul. Match nul nag daa bokk ci làmb. Kon yaakaar naa ne Celki ak Déranger loolu moo leen daal, combat bu métti, combat bu am xeex, combat bu am bëre, combat bu am ardo. Waaye Celki tey ñëw nga jaay sa bakkan, def li nga war a def lépp, te looloo yëfu góor. Yaakaar naa ne aliya boobu neexul, aliya boobu neexul. Boo ko déggee ma ne la comme yéen mafia bi yéenay ànd, muy Tigre Junior, di Laurent Ndiago, di Déranger, di Liss Ndiago, ñoom ñëpp macha Allah gis nan am na ci ñu bëree daan, mais am na ci ñu ñàkk. Laurent daan na, yow daan nga, mais Liss dafa ñàkk, Déranger dafa ñàkk. Mais yooyu yëpp da nga koo bëree waale tey ñëw gérer sa lamb ba mu nekk match nul. Waaye xale bi nga xamante bi nii mooy Déranger, dama bëgg expérience bi di gën a doy. Ñoom Baba Jaw ñu gën a wax ak yow, alliance Diène ñoxor ma fa nekk, Diène Kayre, Père Kayre, ñuy gën a wax ak yow, parce que lamb ji mënan nga ko gagné. Bi nga apprécier combat bi, dox ci sa kaw adversaire ba mu yëg ci saako yi, foofu da nga ko war a tànc, gérer ko, jàpp ko, buux ko mu génn, wala nga dóor ko gauche droite mu génn, parce que lamb noo amee victoire baax na, avertissement noo ko amee baax na. Kon foofu nga njëkk a yàq sa lamb, andi nga sa adversaire ñaari yoon ci saako yi, mais toujours da nga koy bàyyi foofu rek mu taxaw ba arbitre àtte wala ngeen songoo ba àndandoo génn saako yi. Loolu de expérience. Xëy na nag xale nga, da ngay doog a dugg ci làmb ren, nga def trois combats, def trois victoires, mais del màggaat ci xel.
Xam ne làmb du wëlbit gàng rek nga ko mën a gagné. Mën nga ko gagné arrêt de médecin, mën nga ko gagné par avertissement. Gën cee màgg bu baax a baax. Buñ jógee foofu nag, am na beneen xale bu dëkk Caaro yi, ñu naa koy Badou Fall numéro 2. Vite fait bien fait la daan adversaire am. Waaw, ñuy encouragé waat adversaire am bu baax a baax a baax. Waaye Badou Fall, félicitation, gëj nga ci làmb, mbokk yaay Mbaye ma njoon junior. Waaye bi nga ñëwee wane nga sa bopp, xeex nga bi arbitre bi sifflé. Maa ngi koy wax sax naa koy kii Badou Fall mii dawul bëre, dawul xeex, xam naa ko bu baax. Kon ñu ngi lay félicité Badou ci ndam lu rëy loolu nga xamante bi nii macha Allah am nga ko. Mbokk yi, boo limee da ngay jum parce que combat yi bari na. Buñ fàttee benn combat rek ñu falli ko. Waaye buñ jógee foofu, finalu kalaaf bi. Finalu kalaaf bi nag dañ ciy taxaw. Li tax dañ ciy taxaw mooy mbër yi dañoo am mérite, parce que kenn ku ne xam na ne daaw kalaaf amoon na ak détails yeeg coow yi, waaye ren déggoo benn coow, déggoo benn détail. Ñi ci bokk ñëpp macha Allah gore ba bëre ci làmb ji ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu dugg ci génn ci alhamdulilahi rabil alamin ba mu jeex. Te ni mu demee ren rek noonu la demee woon daaw. Xëy na nag ay erreur a ci amaat rek moo taxoon loolu. Kon nag ñi ngi félicité mboolem ku bokkoon ci kalaaf bi, ñi ngi lay félicité, di la encouragé, di la masaw. Waaye ñaar ñi nga xamante bi ñoo finalu, muy Eumeu Junior ak Bébé Guy gi. Eumeu Junior amul dara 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 luñ lay wax, def nga li nga war a def lépp, parce que yow bokkoo woon ci kalaaf bi, bokkoo woon ci kalaaf bi. Dernier moment nga ñëw ci kalaaf bi, ñëw ci dernier moment nag am ci trois victoires. Loolu sant Yàlla la. Saison bi am nga ci cinq combats, Eumeu Junior am ci quatre victoires, am ci benn défaite, parce que 22 décembre nga bëre ak appliqué ci ouverture saison, daan appliqué, dugg ci kalaaf bi, daan say jàmbaar, daan Mamor, daan Bébé Talla, muy quatre victoire. Nga ñëw final, Bébé Guy gi daan la. Amul dara luñ lay wax. Wax dëgg Yàlla, yokkaat nga say combat, yokkaat nga say victoire. Pikine nan la gën a jàppalewaat te xam ne mbër ku ko doon seet yaa ngi noonu. Eumeu Junior taay bi am mat na mbër, macha Allah, mën nga xeex, mën nga bëre, te chaque jour da ngay andi état ci làmb. Kon nag amul dara luñ lay wax, ñu ngi leen di encouragé. Booy Jolof Soro ak sa ñaari grand yëpp, ñu ngi leen di encouragé waat bu baax a baax a baax a baax, di leen masawu. Macha Allah, maay booy jërëjëf. Sil Dieng numéro 2, ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax, doomu waalo bi, lawbe bi, macha Allah, ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne benn défaite nga am, Lac Rose 2 moo la daan, parce que combat boobu nag coow li bari na, waaye lu coow li bëri bëri recours lañ ci wax, mais lamb ji fii la ma fekk, Fallou Ndiaye moo ko tëggoon, dan la daan. Kon mbër lu metti metti bul bañ défaite. Am nga huit combat, am sept victoire, am benn défaite. Xëy na nag ay recours mi ngi cay am, mais combat bi fii la ñu fekk te macha Allah lépp leer na, parce que ñun làmb dañ koy teg ci borno bi. Yow xale nga, bi nga duggee ci làmb yàggul, ay 2 ans nga ciy am, marqué nga sa empreinte ci ba nga xamante bi ni géejawaay bi yëpp xam nañ la. Kon nag ñu ngi lay félicité, tey am nga ndam lu rëy ci kaw doomu Loora. Ñu ngi lay félicité bu baax doomu Loora, ñu ngi lay masawu bu baax. Làmb noonu la, chaque jour combat yi nga xalaat ne ci ngay génn yooyu ngay perte, combat yi nga xalaat ne da nga koy gagné yooyu ngay ñàkk. Ñu ngi lay encouragé, defaraatal, defarwaatal nga ñëwaat bu baax a baax a baax. Bébé Guy gi kooku nag mooy daj dëpp gi sa waay. Bébé Guy gi, bëgg naa waa Géejawaay ngeen génn bu baax a baax, xam ban mbër ngeen yor, xam ban champion ngeen yor. Sa waay Bébé Guy gi dafa daan Tek Choc, dafa daan Kooba, dafa daan R5, dafa daan Caatu Montagne, dafa daan Agogo, dafa daan Pokola. Xoolal six victoire yi ma la wax. Tony Junior daan ko, mu daan Mamor bu Faas, huit combat ngi noonu. Moog Yankaw Junior ñu def par avertissement la lamb ji jeexe, non match nul la ñoom ñaar. Mu jóge foofu, gis nga ko bi mu duggee ci kalaaf bi li mu fi def. Am na fi trois combats poulam, daan na ñax jariñu, daan na Potignan, daan na Tmax, tey daan na Eumeu Junior. Xoolal combat yooyu ma la wax, te peut-être ma fàtte benn combat. Benn défaite la am, Tony Junior kese moo ko daan. Pokola moo gën a ës Pikine wala moo gën a ës ci làmb ji, Bébé Guy gi da koo daan fii. Caatu Montagne bokk na ci xale yi gën a ës, Bébé Guy gi da koo daan fii. Ñàkk jariñu grand frère la, Bébé Guy gi da koo daan. Tmax grand frère la, Bébé Guy gi da koo daan. Potignan grand frère la ba tey wala moroomam la, Bébé Guy gi da koo daan. Eumeu Junior moroomam la, da koo daan. Kon nag Géejawaay, xam leen li ngeen am. Kii finalu kalaaf la jël, trois combats ci poulam, trois victoire, am li nga xamante mooy 9 points, ñëw final am 12 points, quatre combats ci saison bi, quatre victoire. Kon nag yaakaar naa ne loolu Géejawaay da ngeen ko war a savourer. Booy bi dafa war a def caravane, booy bi dafa war a dem seeti autorité yëpp ñu jàppale ko, parce que li mu jël moo rëy. Finalu kalaaf, moroomam yim ci duggandool gënu leen day, gënu leen baay, gënu leen papa, mais dafa liggéey, souffrir, entraîner, daj ay coona ba ñëw jël li nga xamante bi ni mooy kalaaf bi. Kon nag Bébé Guy gi, ñu ngi lay félicité bu baax a baax. Xeeru Ngor maa ngi koy fàtte ak xale bi ngeen mooy Eumeu Junior wala Mao Junior. Xeeru Ngor, ñu ngi lay encouragé, gëj ngaa daanu, Da ngaa tegle woon fii ay victoire, VAR moo la xañ, parce que lamb ji taq na suuf, ñu dem VAR ñëw ne yaa daanu. Bu dee da ngay def recours it, am na lu la yoon may, waaye arbitre c'est le maître terrain. Mao Junior la jox ndam. Kon nag Xeeru Ngor, ñu ngi lay encouragé. Yow perto dara ci làmb, say victoire bari na, say défaite niiw na, macha Allah. Mao Junior, ñu ngi lay félicité, parce que bu la neexoon mën nga bañ a jël Xeeru Ngor, te combat yi fi ës yëpp yaa ko gagné. Maa ngi fàttaliku sa takkusaan ga ak général Malika fii, li muy métti métti da nga ko gagné. Sa takkusaan ga ak Bour Sine fii, lu muy métti métti da nga ko gagné. Bëreeg Moussa Ndoye, bëreeg ay ndaanaan yu bëree bëri yu ma mën a wax, damaa bañ a lim di guddal. Kon nag champion nga, ndaanaan nga. Mao Junior, na la Géejawaay jàppale tey. Macha Allah, Géejawaay am na ndam tey. Nag Lirou Diane, lu ko naqari woon dimanche bi passé, lu mu jooyoon rek tey ree na ko, parce que Jules Diène, macha Allah, daan na Mao Junior, daan na Bébé Guy gi, daan na Jackson, daan na. Kon nag yaakaar naa ne quatre victoire ngi noonu yoo xamante bi ni macha Allah Lirou Diane am na ko tey. Ñu ngi lay félicité. Buñ jógee foofu, combat spécial bi la ñuy ñëw, muy Talfa ak Armée. Mu nekkan combat bu neex, combat boo xamante bi ni ñëpp ñoo ko doon xaar. Mais li ma ci gën a marqué tey, mbooloo bi Talfa andi ci stade bi, mbooloo bi nga xamante bi ni Talfa andi na ko ci stade bi, muy mbooloo boo xamante bi ni yaakaar naa ne nag dafa tegle woon defet de, dafa tegle woon defet nag. Xam naa ne nag stade bi mi ngi commencé lëndëm, waaye dinañ ko gérer. Dafa tegle woon ay defet, ñaari defet la tegle woon moom Talfa. Kon nag yaakaar naa ne supporters yi ànduñu ak Talfa ci victoire wala défaite wala match nul, dañ koo bëgg rek te Yàlla tax. Mbokk yi, ku tegle ñaari défaite ñëw duy stade bi kaw ak suuf, kooku bu teglee ay victoire nan lay def ci làmb? Talfa, macha Allah, ñi lay supporter dëkkuñu Parcelle kese. Talfa, ñi lay supporter xamoo fuñ dëkk, fu ne la ñuy jóge ci réew mi di ñëw ci sa làmb. Kon gën leen a fonkaat, donte fonk nga leen, yow say booy moo la gën a loo man di am, mais gën leen a fonkaat, parce que defaloo leen dara, gënoo leen ndey, gënoo leen papa, mais dañ la bëgg te Yàlla tax, ñëw jébbale seen bopp, ñii di say mag, ñii di say rakk, ñii di say nijaay. Macha Allah, félicitation laay wax, parce que tey mobilisation bi nga andi, macha Allah. Te nag Gaston Production jël nañ ay matukaay yu bëree bëri ci Talfa, parce que dañ koo fekk mu teg la ñaari défaite, benn promoteur nangu koo tëgg. Gaston Production assumé ay responsabilités am, yemale perte ak ñàkk. Te bi ñuy tëgg Talfa, am na ñu naan bu ngeen ko tëggee du andi dara, parce que ñaari défaite la tegle, kenn gëmatu ko, Makan andi ko. Te yaakaar naa ne liggéey bi nag déwén la ñu jëm ak moom. Kon nag ñu ngi lay félicité waat bu baax a baax a baax, Talfa. Armée, bu ma ñëwee ci moom, bu may wax ci moom, sama xol day tooy, parce que li ma dal moo ko dal, jirim la. Xëy na sax man maa ko xaw a tane, parce que maa ngi gis yaay, mais moom gisul nday, gisul baay. Carrière bi metti lool, mu nekkoon ci làmb di gagné, tegle woon ay victoire yu neex a neex. Mooy mbër bi nga xam ne moo njëkk a populaire biir Yëmbal, ëpp fa ay supporters, ëpp fa mbooloo. Mais cat bu rayul semmal, dem ba carrière am xajam, gisul mag, gisul ndey, gisul baay, wéet trop. Bu amee làmb tey miraas boppam, jël mboolem lu mu am ci ay bien jaay def ci làmb ji. Lan moo tax Yëmbal mënuñu koo jàppale? Lan moo tax ñu ko doon jàppale bu njëkk léegi mënatuñ koo jàppale? Lan moo xew ci diggante bi? Jàppale leen kii, doomu Yëmbal la, doomu Malika la, doomu benn baraag la. Ñi ngeen di jàppale gënuñu koo yey. Champion la, ndaanaan la. Man mënu ma koo xool bët ak bët, bu ma ko xoolee sama yaram day daw, parce que dama koo ñeewantal ci làmb, parce que daa wéet ci làmb lool. Dafa wéet ci làmb lool lool lool. Nan ko gën a jàppale waat, encouragé ko, parce que métti na, métti na ci carrière am. Bu waxee ak bu waxut métti na lool. Kon nan ko gën a jàppale waat. Bu ñëwee ci combat bi nag, man d'accord ma ak arbitre yi, parce que li tax d'accord ma ak arbitre yi, mbër buñ ko wëree ndomba nañ bàyyi mu jeex. Talfa dóorut, da koo xar géppeñ, dàq ko, dàq ko ci xar bi. Armée def rotation, mu daw yéeg ko. Bi mu dawee yéeg ko, ñii nee nañ sikkim bi tege na, ñii nee nañ dënn bi, ñii nee nañ fes bi, mais quatre appuis amul. Man trois appuis laa gis. Ku dee ak sa bàmmeel, trois appuis laa gis. Arbitre nag c'est le maître du terrain. Bi mu àttee joxe victoire, dañu dem xooli VAR, ñu ñëwaat ñu ne Talfa daan na. Armée nag am na lu ko yoon may, bu ko neexee mën naa def recours, mais man li ma d'accord, Talfa am na position bu leer naa ñu dóorut. Ku ne xam Talfa xam ne bërikat la, nañ ko bàyyi mu daan Armée ba mu leer, wala bu ci Armée rëccee ñu bëriwaat. Mais imagine toi tey Armée def recours, ñu kase verdict bi, dañuy yàq ndamu Talfa. Tey bu Armée defee recours, ñu maintenir victoire u Talfa, mu def appel, ñu maintenir victoire u Talfa. Ba tey xaalis boobu Armée di dugal, fan la koy jëlee? Dañ koy yàq. Nañu bàyyi mu leer, leer daa gën. Mais félicitation Talfa, parce que nag da ngaa jóge ci ñaari défaite yu métti, tey nga ñëw am victoire bu rëy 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 rëy. Macha Allah, sa buntu làmb ubbeeku na. Yow Coly Faye numéro 2 làmb la, mën ngaa bëree ñu bëree bëri ci làmb. Prince a ngi fi, Mor Kankang fi, Diop 2 ngi fi, Liss Ndiago ngi fi, ñoom ñëpp, Boy Dakar a ngi fi. Yow yaa ëppi adversaire, Pape Ndoye ngi fi, Ndigal a ngi fi, Gàkku 2 ngi fi, yaa ëpp ay adversaire ci làmb ji. Kon nag yaakaar naa ne ñooñu ñëpp War ngaa mën a bëreeg ñoom. Xeeru ngoro ngi fi, yankaw ngi fi, poti ñaa ngi fi, ba ci bébé guy gi mi ngi fi, ñëpp mën ngaa bëreeg ñoom. Yow champion nga. Ñu ñëw ci grand combat bi, foofu la ñuy jeexale. Ñuy félicité waat Bombardier bu baax a baax a baax. 97 2025, presque 32 ans de carrière wala 30 ans de carrière, loolu yombut. Mosoo yàq làmb, mosoo xajamal làmb, mosoo def lu lay xeebe. Lépp lu war ci làmb def nañ ko. CNG li muy dagg sa xaalis bariwul. Sa combat yëpp Mbuur ngay jógee, bu làmb ji jeexee Mbuur ngay ñibbi, te mosoo tardé fii, mosoo ñëw fii def sabotage. Te 97 ak léegi yombul. Kenn mosul ne Bombardier moo def lii ci làmb luñ koy xeebe wala loo xamante bi nii day ñaaw. Lépp rafet na. Les grands monsieur, li nga def ci làmb ba tey mbëri ñi ngi koy wër, mënuñu koo am. Yow lu baax nga fi def, ñun duñ tàyyi di ko wax. À l'âge de presque 5 7 ans nga def ci làmb wala 6 ans nga def ci làmb, nekk roi des arènes. Yaay mbër mi dugg 97 ci làmb, 25 décembre 2002 nga nekk roi des arènes. Continué waat di ko dabu ba 8 juin 2014 nga nekkaat ko. Ba tey mbër yaa ngi wër deuxième roi des arènes, mënuñu ko am. Yow yaa ko am, yow la ko Yàlla jagleel. Rax ci doole ñi dàq bëre ci làmb yaa leen daan. Yaa daan Zallo, yaa daan Tafa Gueye, yaa daan Boy Kayre, yaa daan Balla Gaye, yaa daan Modou Lo, te ñoo dàq bëre ci àdduna. Kon nag dañ la koy félicité. Tey jeexal nga carrière bi ci jàmm. Lii mooy làmb. Yaa ngi dund beneen dund bu bees. Mbëri maa ngi leen di wax, bàyyi leen xel après làmb. Après làmb bii mooy dundukaay bu baax mi. Bombardier, boo demee këram, yaa ngi fay fekk kër gu baax, yaa ngi fay fekk ay oto, yaa ngi fay fekk investissement. Kon yéen ñi mbooloo di topp, bàyyi leen xel tàkkusaanu Bombardier gii tey da doon bëre ba tey mu taxaw ci digg géew bi ne summi naa samay lenge. Ku ma doon topp ngir làmb, tey la ñuy tàqalikoo. Ku ma doon topp tey Yàlla tax, tey la ànd bi doog a commencé. Bombardier, ñu ngi lay masawu baax di la félicité. Birima, def nga li nga war a def lépp. Combat bi nag bari woon na ay sabotage. Sabotage yi mooy ay du combat, ay nangam nangam, ki nga jël sa lii la. Franc fii la jaar bëre jeeg Ama Baldé, Reug Reug fii la jaar bëre jeeg Boy Niang. Victoire bu rëy nga am, Jackson. Ndam lu rëy, bu la kenn yàqal sa ndam, bu la kenn saboteel sa ndam, bu la kenn déstabiliser, ndam lu rëy nga am. Fatt nga droite Bombardier ba dóoru la ko, fatt nga gauche bi ba dóoru la ko, daw nga riñaan ko, dàq ji ko, daan ko jël bu rëy. Bu la kenn saboteel sa ndam, ndam lu rëy nga am. Boo bëreeg Bombardier jaadu na, Gris Bordeaux bu la mayee chance jaadu na, poids lourd yi koo ci bëreel ku nekk jaadu na, parce que kii moo leen të te da nga koo daan. Amul Bombardier mais amul mii Bombardier nga daan. Kon nag ndam lu rëy nga am. Say morom bu leen neexee ngeen bëre. Coens mi ngi fi, mbay guy gi mi ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi, champion yu bëree bëri mi ngi fi. Yaakaar naa ne buntu làmb yi ubbeeku na. Ñu ngi lay félicité waat bu baax. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon. Cant ak ngërëm ñeel na leen, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.
De la saison de lutte organisée par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine.